Birima Mangara. Mohamed Diallo mi ko porté plainte nag terewul ñi ànd ak Birima Mangara, tête de liste nationale bu coalition Pôle alternative ñetteelu troisième voie kiiraay ak natange, dinañ joxari baaraamu tuuma moom mii di Mohamed Diallo. Dala jàpp ne moom du gor, ndax li mu def di yëfu gor. Li mu def nag Birima Mangara moo waral ba ñu jàpp ne moom mii di Mohamed Diallo dafa am leneen loo xam ne daal da ko bëgg rek mu egg fa, wala ay ambition yoo xam ne waxu ko nit ñi, waaye lépp dina leer. Mamadou Diène di alias wala Mamadou Diène Guèye alias Général, ñu déglu ko ak Pape Balla Gueye.
Coalition Pôle alternative troisième voie la bokk. Moom moo nekkoon mandataire bi. Man candidat la woon ci liste bi. Bi mu nekkee mandataire bi, ci biir liste yi la njëkk a def ay njuuj njaaj. Bi mu ko defee, président Birima Mangara jàpp ko, seen confiance commencé wàññeeku. Léegi nag ci biir élection yi, jàppoon na ne président Birima Mangara dana ko jox xaalis en tant que mandataire, mu gérer xaalisu élection yi. Loolu amul. Mu mer. Bi mu meree, àggalewul sax élection yi. Lundi le 12 la quitté Touba, dem commencé ci nekk ci yi muy nekk nii. Li mu nekk nii nag, fa la jaaroon ak képp ku mas a àndal, ndax jóge na Gëm Sa Bopp, ànd na ak Cheikh Alassane Sène législatif passé. Fan lañ mujj? Dem leen ngeen vérifier ko. Ànd na ak suñu yaa Aminata Tall, ànd na fekk ku nekk. Li mu def si boppam nag du yii muy wax nii yëpp, parce que li muy wax dara du ci dëkk, te moom xam na ne dara du ci dëkk. Te buñ demee ba si biir Sénégal yëpp dinañ xam ne dara du ci dëkk. Comme mi ngi si yoon nag, du ma dugg si dossier boobu. Waaye li mu def si boppam mooy jàpp na ne président Birima Mangara su àndoo, comme moom moo nekk la troisième personne sur la liste, jàpp na ne bu président Birima Mangara perte poste bi, moom mooy ñëw. Ci loolu lay liggéey, loolu la nekk, parce que xelam daf koo may ne ko loolu mën naa nekk. Léegi nag li si des yoon lañ koy bàyyee. Mais en tout cas li ma la mën a xamal mooy li muy wax dara du ci dëgg. Ak pal Yàlla moo koy joxe, ay pexe du ko joxe. Loolu mooy dëgg. Mohamed Diallo, fu mu jaar ak ku mën a àndal, partenaire politique bu mu mën a àndal, yaag moom fii muy mujj ak Birima Mangara rek, foofu ngeen mujj.
Birima Mangara ba tey beneen plainte mu ngi ci ndoddam. Gannaaw nag mandataire am bii di Mohamed Diallo, keneen di ab concessionnaire ci wàllu woto nag moom moo porte plainte ki fi nekk ministre du budget di Birima Mangara, mu ñaareelu plainte bii nag moom muy bu Samba Demba Diouf. Li muy nag toppee ki fi nekk tey député bu bees ne daal dafa yàq ay wotom yi mu ko luwe woon ci campagne bi te ba tey remboursé wu ko. Samba Demba Diouf ak Abdourahmane Diallo.
Dama ko loué lu mat quatre pick-up yoo xam ne dama ko loué ci élection yi. Benn bi ça va, amul problème, mais ñett yi, benn dafa coulé, daa coulé moteur. Sont les Nissan 2022, Nissan Navara 2022 yoo xam ne dañu ko jëlee maison. Chaque mois on paye. Depuis lors jusqu'à présent, lu ci yàqu noonu ak moteur bi coulé, dañ koy woo, duñ ko jot. Depuis lors, depuis le 18 ñu ngi koy woo, jotuñ ko. Li tax nga dóor sama plainte.
Est-ce que jot na la fay li nga xam ni moom mooy location bi?
Doon na ma fay kii, mais dama ko newoon ni carrément oto bu ci yàqu bu nekk, tant que oto boobu noonu parewul pour ñu defar ko, chaque jour que jëfee day fay jour pour jour.
Ginnaaw bi nga déposé plainte bi, exactement lan nga koy toppee ci plainte boobu?
Dama bëgg soit mu defar samay oto fay ma, ma defar samay oto jënd moteur, te jour bu nekk oto yi, jour mu toog yëpp dama koy fay, parce que chaque mois que jëfee damay fay maison.
Léegi loolu boo ko xaymaa ñaata la?
Moo xam na lu ma yoral, xam na li ma yoral bu baax. Moom boo ko xaymaa, xool ñaata doon fay par jour, dina xam ñaata la.
Oto yooyu moom en personne moom moo ko ñëw loué wala moom moo jëloon garantie? Nu mu demee noonu?
Moom moo jël garantie bi. Moom moo ñu woo, ñëw ba ci buntu kër benn xaritam mu nekk feene Almadi, ñu ñëw foofu loué ko. Moom mu taxaw en face, moo jël garantie yëpp.
Ni ñu tegee loxo ñu bëri wala tamit ñuy convoqué mel ne tulleeg màlle jamono ji, rawatina sax ñu nekkoon ci nguur gi. Opposition bi dafa jàpp ne loolu moom bëgg-bëgg nguur gu bees bi rek ngir fexe daal ba tëj gémmiñu ñuy faral di wax seeni dëgg. Loolu nag moom amul, di ay kàddu porte-parole bu gouvernement bi ne ministre bi di Moustapha Sarré ne daal képp daal koo xam ne teg nañ la loxo rek da ngaa sàmmawul ak yoon. Mu sax yokku ne ki fi nekkoon président Macky Sall ak ñi mu àndal daal du ñoom ñooy wax ndaxte démocratie mu ngay dellu gën a am déet, ndax ñoom seen bopp du ñu référence. Moustapha Sarré ak Abdourahmane Diallo.
Ñoom bi ñu nekkee aux affaires, le mandat de dépôt était automatique pour l'opposant. Amul benn opposant boo xam ne woo nañ la devant le juge te amuloo mandat de dépôt. Donc ces gens sont mal placés pour parler de recul démocratique. Et ensuite, ñi nga xam ne dañ leen a jàpp fi mu nekk nii, est-ce que dañ leen a jàpp parce que simplement dafa neex juge bi wala dafa neex procureur ou qui que ce soit? C'est des gens qui ont commis des délits. Et dans un pays nag, jàpp naa ni anarchie warula nekk la règle. Quand quelqu'un enfreint la loi, su nit amlante ak yoon, il est tout à fait normal que yoon woo ko, déglu ko, te it sanction ba ca war ñu teg ko ko. Loolu moom mooy doxal réew. Waaye amul kenn kuñ ma mën a wax ne dañ koo jàpp rek simplement parce que y a un recul démocratique, un recul des libertés publiques. Loolu amul kenn ku ko mën a wax. Kon boog ñi ñu ci jàpp ñëpp ay nit la ñuy ñoo xam ne dañoo def lu jaaduwul, moo tax procureur woo leen, juge tamit juge leen et ñu sanctionné leen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw ba 5 bakkan xote di ñu bokk benn njaboot ca Missira, waral nag li ko sax waral mooy gaal yi. Maire bu gox ba nag di xibaar daal ne am na lu mu néew néew 100 ndaw yu gox ba foofe daal di xaar diggante Mauritanie ak Maroc ngir jël gaal gi wutali Espagne. Amadou Ba dina ko kilifa yi waxtaan ak seen i partenaire daal ngir ñu gën a ñoŋal yëf yi foofee, ndax leen mun na cee amaat ba sax ñu mun leen a jox seen i visa. Amadou Ba di maire bu Missira ak Abdourahmane Diallo.
Damay d'abord masaw ñi nga xam ne ñàkk nañ ci ay seeni doom ak seeni rakk ak seeni jëkkër. Jàpp ne rek ne loolu daanaka du guléet ci suñu région bi, suñu département bi, que ce soit département Goudiry wala département Tamba wala département Bakel, du guléet. Daanaka koy xool xale yi ndaw yi, daanaka ñu bëri dem nañu. Tey jii, au moment bi may wax ak yow nii, boo demee Mauritanie wala Maroc, bëri na ci ñu ñi nga xam ne dañ jóge, ñu jóge Missirah et environ, ñu fa nekk di xaar fan pour dem jël géej gi. Lu xew nag lu ñu ñaawlu la, di leen ñaax encore une fois ñu sensibiliser xale yi, ñu bañ a tante lii nga xam ne muy mbëkk mi, te lu muy def ci ay jéye dafa bëri trop. Jàpp naa ne ren jii nii, rien que ci biir commune Missirah, ëpp na 200 personnes yu si dugg Europe. Donc xam nga loolu, ça veut dire que ampleur yi, te fi may wax ak yow ni mot nañu aussi 200 yi nga xam ne ñu ngi ci Maroc wala ci Mauritanie di xaar pour dem. Loolu nag, li ma ko waxee woon sax ci biir campagne bi fan yële wees, mënuñu tere nit ñi dem parce que question sociologique la, parce que zone la boo xam ne ak loo munte am ak loo munte tekki ak loo munte yor, bu fekkente ne rek demuloo Europe, dafa mel ni ñoom ci seen gët daanaka yow tekki woo dara. Moo tax ma ne leen mbir c'est sociologique, dafa dem ba ancré ci nit ñi, ba nit ki boo ko doon jox liggéey fii sax, mu dem Europe moo ko gënal. Donc moo tax ma ne nguur gi dafa war a organiser demin bi. Dañu immigration clandestine bi du lu baax, dañ ko war a arrêté, waaye ñu organiser demin bi nga xam ne même bu fekkente ne ni mu ko waxee woon, dañuy négocier ay contrat, ñi di jëm Europe, ñi ay Espagne ak yi ni mel, ñi nga xam ne même bu dee ay contrat saisonnier la, ñu mun a permettre xale yi ñu fay mën a dem en passant par les aéroports.
Sénégal, daanaka 100 boo jël 80 ya ci ay tout tànk daanaka mënuñu dem ca l'école maternelle. Li ko nag waral mooy mbiru kayit di état civil. War a sax ba élèves yu nekk ca primaire ba tey daal déclaré wuñu leen ca foofa ca Cilmaxa. Kuréel bu ñu tuddee Racine d'enfance ak inspecteur éducation ak formation bu Tivaouane nag, ñoom ñooy yëgle ni nu mel. Mu nag nekk ay xibaar yu ñu daal di fësal ci ba ñu ubbi ab l'école maternelle bu Cilmaxa. Dina guleet ca département bu Tivaouane. Cheikh Anta Diop.
Lu jëm ci wàllu fexe ba xale yi door seenam njàng ci préscolaire di jardin d'enfants, xayma bi de néew na lool ci réew mi. 100 xale yoo jël, 20 yi rekk ñoo cay jàng.
80% des autres enfants n'en bénéficient pas.
Loolu mooy wane ne 100 boo jël, 80 tout tànk yi mën nañoo jàng préscolaire ci école jardin d'enfants. Looy tax kuréel gi ñu duppee association Racine d'enfance jóge ca France dikkoon fii ci Cilmaxa Mbaakol, tabax fii ab école bu yaatu di jël xale yi Cilmaxa yi am diggante 3 ba 5 at. Madame Patricia Perpich, présidente.
Il reste encore trop d'enfants hors de l'école.
Fii ci Sénégal nag, mën nañoo jàpp ne tout tànk yu bëree ngi taxawaalu, mën nañoo dugg l'école, te ñu ci bëri bu ñu leen dugalee école duñu sori ci njàng mi. Loolu lu ñu war a xeex la.
Ne finissent pas le premier cycle.
Inspection d'éducation et de formation bu Tivaouane, secrétaire général bi di inspecteur Thiaw, gis ne lii de daf leen dimbali bu baax.
Joyau bi ñu leen fi defal, na ngeen ko sàmm, na ngeen ko entretenir, bu ñi nga xam ne ñoo ko fi def partenaire dellusee, seen xol dina sedd.
Maire ab Cilmaxa di Cheikh Ibra Ndiaye yokk ci moom it ne njàng lu am solo la, te fii ci Cilmaxa lu ñu yàggoon bëgg la.
Ndax xale boo xamante ni ci 3 at la wala 4 at lay toll, nu jël ko jébbal la ko, aw sas wu rëy la. Koo xam ne mënalul boppam dara, dugal ci boppam xam-xam, kooku kenn mënu laa fay. Ndax am nan loo xamante nii ne tey boo doon wër département de Tivaouane, mën nga ni benn la fi muy bii. Kon loolu aw sas la pour Thilmakha dem ca kanam.
Waa IEF bu Tivaouane ak kuréel gi di Racine d'enfance gis ne ci xayma yi ñu jot fii ci réewum Sénégal, xale yi jàng ci l'école yi te amuñu këyitu juddu bari na lool, ba tax ne ñi ngi sàkku nguurug Sénégal gi moo taxaw ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Institut national ci wàllu pétrole ak gaz nag di woyal taxawaayam ci tàggat li nga xamante mooy ay compétences ci ay bërëb. Lu ëpp 90 ingénieur la ñu jot a tàggatagum. Loolu nag la responsable boobu l'institut daal di xamle. Ña nga woon ca wisit ca université Cheikhul Khadim bu Touba. Leexali ak Pape Mbaye Diaw.
Institut national du pétrole et du gaz, UNPG, li mu bëgg rek mooy fexe li ñuy wax loi contenu local ñu gën koo mën.
A jëmal loolu ba moo waral lu ëpp ci 90 ci ay ingénieur daal dina leen di former ba jamono ji ñu ngi liggéey ci secteur pétrolier yi. Bu nu sukkandikoo ci Babacar Kébé mi nekk formateur ci institut bi, bëgg-bëgg bi rek mooy fexe gën a yaatal formation yi. Loolu ba moo waral mu war ci lëkkaloo université Cheikhul Khadim bu Touba.
Institut national du pétrole et du gaz formé na ñetti promotion ingénieur moo xam ne dolli nañ ci daanaka ci 100 yoo xam ne tey jii ñoom ñooy ànd ak compagnie pétrolière yu mag yi di liggéey, di saytul tamit état du Sénégal lan moo xew ci suñu ay ressources. Mercredi bi passé la ñu lancé benn programme boo xam ne dañ ciy tàggat techniciens yi ci domaine pétrole ak gaz. Léegi nag, bu dee ci cadre complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, fas nañoo liggéey ak ñoom, ñi ngi identifier des axes de coopération ci wàllum formation boobu.
Ñi nga xamante ni ñoo jiite université Cheikhul Khadim bu Touba di rafetlu visite bi nga xamante ni waa UNPJ amal nañ ko fa ak partenariat bi nu fa war a amal. Masek Fall moo jiite UFR métier et technologie ci université bi.
Mooy yokk suñuy tàggat, surtout ci wàllu pétrole ak gaz nga xam ni moo feeñ ci suñu réew te ñu bañ cee des gannaaw, fexe ba former ay profil yu nga xam ne boobaa danañu mën a gàttandu li réew mi di soxla ci wàllu technicien.
Ngir collaboration boobu nag ñu gën koo marqué, am na benn journée boo xamante ni ñu koy wooyee master class, dinañ ko organiser ci Touba ngir fexe ba étudiants yeeg nit ñi mën a xam yan défi ak yan opportunité moo am jëm ci secteur pétrole ak gaz. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Joal di màggal ak fàttali delloo njukkal doomam bi di président ba woon di Léopold Sédar Senghor. Sénégal ak francophonie 10 at gannaaw sommet bi amoon fii ci Ndakaaru mooy nag thème bi nga xamante ne moom la ñu amal at wile. Maire bu Joal nag di profité ci boobu la cérémonie daal ngir naan dafa jot ñu daal di tabax foofee ab musée ngir daal di jëmmal liggéeyu Senghor. War a sax ba Sophie Gladima Siby dina di ñaan gouvernement bi daal di gunge nguur gi. Mu ngi ci micro beeg Ndeye Mati Dieng.
Pour li nga xam ne la ñu ñaan Yàlla mooy di taxawal musée fii Joal Fadiouth. Taxawal musée bi nag dafa am solo, ndaxte tey sunu cosaan ak sunu aada ñu ngi koy réer. Jëlal ay xale nga laajte la ñu feccal yenn fecc séeréer yi, xamatuñ ko, muy njuub, muy ba kii am, xamatuñ ko. Donc loolu la ñu bëggoon daal ñu jéem a xool naka la ñu def ba tabax, ñu def musée bi, def ay, parce que dañ ko bëgg a tuddee académie, si biir académie ay école de danse, ay école d'architecture, parce que tey suñuy wax architecture, amul ko gën a xam Senghor architecture. Li nga xam ne Senghor démb mi ngi ko doon wax, tey lañ ko gën a di dund, mooy architecture asymétrique. Senghor moo ko njëkk a théoriser. Francophonie bi ñuy wax, mais du tubaab bi ñun, Senghor moo ko tabax. Dafa ànd ak nigérien bi, ànd ak kii bi, marocain bi, ñu dem toog waxtaan naka la ñu def bokk ñun ñëpp ñu mën a ànd. Donc panafricanisme boobu ñuy woote, Senghor moo ko njëkk a dox, donc nañ ko gën a dëgëral. Ah, li si des nag mooy vraiment di ñaan son excellence le président Diomaye Faye, qui est sérère, et son premier ministre que nous félicitons au passage pour sa large victoire aux élections législatives, ñu jàppale ñu si projet bi. Dakar war na am ay musée, mais yeneen gox yi tamit nañ décentraliser, ndax mooy tax ba suñu tourisme dund, mooy tax xale am ay emploi, parce que itam loolu su ubbeekoo, xale dinañ am fu ñu liggéey te dinañ mën a yóbbu encore Sénégal fu gën a sori.
RFM, rajo askan wi.
Maa ngi ko doon wax sànq ci boobu xibaar yi, suba la ñu màggal juróom-ñetteelu anniversaire bi nga xam ne mooy lu métti li amoon foofe ca Thiaroye ci atum 1944, di ñu fa faatoon des tirailleurs sénégalais. Ca bërëb bi nag ñu ngi daal ci réglage yu mujj yi laata ëllëg. Foofe nag askan wi fa yeewoo daal ne dañoo amee jafe-jafe ngir mën a jot ci yenn service yi, ndax ña nga ca biir camp ba. Leeral ak kii di Abdoulaye Ndiour, bokk ci collectif bu taxaw ngir intérêt Thiaroye, tamit conseiller municipal ca mairie bu Thiaroye. Ñu déglu ko ak Fama Dione.
Muy événement ba mu solo, mais événement bi aussi lu mu am solo am solo, bu mu tax ñu fàttee jafe-jafe yi waa Thiaroye Gare am. Thiaroye Gare nag jàpp na ni benn jafe-jafe la muy tey jot suñuy infrastructure de base yi xam ne le président Abdoulaye Wade moo ñu ko joxoon. Parce que dafa baax rek ñu fàttali ki nii en 2001 Abdoulaye Wade dafa xaatim benn décret, jël 30 hectare jaglee ko pour ñu tabax fa ñetti CEM, benn lycée, benn hôpital, benn maison de la femme, benn salle municipale ak benn maison des ak benn en fait centre polyvalent. Tey femmes yi tey jafe na si ñoom pour ñuy am yëngu-yëngu, parce que camp bi accès bi métti na lool. Moo tax tey événement bi nekk su ñun benn événement boo xam ne vraiment c'est nañu profité pour yeggee jafe-jafe Thiaroye Gare président au président Bassirou Diomaye Faye. Fan yee ñu génn sax dugal nañ benn marche pour mën a wane suñuy naqar.
Mais préfet bi daf ko aaye. Événement bi sax bëggoon defaat marche, mais dañu xam ne comme Thiaroye moo xewle, comme Sénégal moo xewle, te dañuy am ay gan yoo xam ne fu nekk la ñuy jógee, ñu kat nañu bàyyi ba lépp jeex, ñu jugaat. Aussi di ñaan aussi, comme occasion la aussi, comme le président Bassirou Diomaye Faye day ñëw Thiaroye, na xam ni kat fi muy ñëw am na jafe-jafe yoo xam ne kat moo tere wa nelaw waa Thiaroye Gare. Tey si moom rek la ñu yaakaar pour vraiment que ñu mën a jot suñu infrastructure yoo xam ne décret moo ñu ko jox. Donc tamit je pense que kenn amul droit tey jël moomeel boo xam ne état moo ñu ko jox, décret moo ñu ko jox. Muy lan? Muy rek mën a retrouver suñu infrastructure de base yoo xam ne waa état bi moo ñu ko joxoon depuis 2001.
Novembre bleu jeex na tey jile. Bilan bu njëkk nag biñ ci amal, maanaam ci ñi faral sax di am cancer prostate di góor ñi, daanaka bilan bi daal gis nañ ne doyul buñ nag sukkandikoo ci ñi yëngu ci wàllu santé, des spécialistes. Occasion bi nag ngir daal soxna yi foofa ca Mermoz amal tey bés ngir dépistage du cancer prostate boobee. Ndeye Abi Ndaw Cissé di présidente kuréel boobee nag ne daal ñaax bi daal moom moo des leexali moom mi di Ndeye Abi Ndaw Cissé ak Umu Kalsum li.
Tey ci poste de santé Mermoz, à la suite d'Octobre Rose bi ñu organisé le 5 octobre, dañ cee teg Novembre Bleu, qui est une première édition bu Association des femmes de Mermoz. Luñ ci jublu mooy sensibiliser d'une part et d'autre part dem def dépistage pour les hommes qui sont autour de nous, pour que ñu mën a jël en charge maladie bi tout. Donc loolu moom moo tax tey ñu daje fii et aussi lancer un appel à ce que population yi mën a déconstruire ni ñuy gisee maladie bi, parce que maladie cancer, les gens duñ ci wax. Donc maladie la boo xamante ne silence bi moo ci ëpp et il faudrait que les gens ñu mën ko déconstruire, xam ne suñu teelee def prévention bi, mu ñu dépister wu tôt, dina tax ñu mën a toppatoo les malades. Donc Novembre bleu, comme bilan de façon générale, damay wax ne en fait il y a pas suffisamment beaucoup de communication comparé à Octobre rose. Donc Novembre bleu, donc dañu war a gën a di communiquer pour davantage sensibiliser les populations pour que ñu mën a gën a taxaw ci seen santé, di dépister wu pour mën a xeex feebar bi. Donc la communication pour man moo des partout au niveau du pays. Il faudrait que ñu jën ko jël en main pour que mën ko gën a gérer.
Ñu wax ba tey ci wérgu yaram nit ki daal booy lekk, lekkal lu sell te set. Loolu nag mooy waxtaan bi nga xam ne ab forum bu yëngu ci li ñu war a amal daal ci ay habitudes alimentaires moom lañ ko amal foofee ca Fatick. Ñoom nag di ay consommateurs wala ñi faral daal di dund di lekk yenn lekk la ñu daal ñaan rek ñu gën a bàyyi xel ci loole, ndax mun na indi yenn ci ay feebar, rawatina sax ci ñii di xale yi. Dina taxawaay ONG Agri Sud International leexal yi ak Aminata Goudiaby.
Ay jus locaux, ay produits céréaliers itam yu jóge ci géej gi la ñu exposé ci festival alimentaire bi nga xam ni ONG Agri Sud International ñoom ñoo ko doon organisé. Loolu nag liñ ci jublu mooy sensibiliser nit ñi ñuy lekk lekk gu sell, lu dul am lenn loo xam ne rek mën na lor nit. Abdoulahad Diakhaté moom mooy point focalu festival bi.
Docteur bi nga xam ne moo doon def conférence bi nekk nutritionniste, exemple yi mu joxe yëpp wane nañu Sénégal ni ñuy lekkee baaxul. Lekk dañuy privilégié lekk ba suur rek wala lekk ne na neex rek, waaye duñ xool qualité bi ndax ma nga ca wala déet. Dafa am nu ñu war a lekkee, dafa am loo xam ne moom la ñu war a wër ci li ñuy lekk, mais waruñoo rek di lekk ngir dañoo bëgg a lekk wala dañu lekk rek ba suur.
Centre de formation professionnelle bu Fatick nag la ñu organiser festival alimentaire bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko teewee woon, lu ci ëpp ay ndaw lañu. Thème bi nag dañ ko jagleel lépp loo xam ne moom moo jëm ci malnutrition ak nu ñu koy fàggandikoo ci Sénégal.
Cible la boo xam ne bu ñu fa demee waxtaanee fa lu mel noonu, sensibiliser fa élèves yi, projeté fa ay film wala ñu def fa ay documentaire, dina nekk loo xam ne message bi dina mën a jàll, ndax ñoom ñooñu bu ñu demee après dañuy jàll ci seen kër yi, dañuy mën a passer information ba nga xam ne lépp loo xam ne ñun mën nañ ko jàllale ci muy message clé, du yem ci ñoom waaye day dem ci parents yi, dem ci rakk yi, dem ci mag yi. Loolu moo tax ñu choisir ko ici ci CFP bi.
ONG Agri Sud International nag ñoom ci région yu Fatick ak itam yu Diourbel la ñuy intervenir. Programme yu bëri yi ñuy tekk ci mbay moo xam ne du am benn tooke lañ koy jagleel ngir rek nit ñi mën a lekk lekk goo xam ne du leen indil benn jafe-jafe ci wàllu wér gu yaram. Abdoulahad Diakhaté.
Pesticides yi dafa nekk loo xam ne Agri Sud da ci gëstu bu baax a baax tamit di ci liggéey, ndax ñun agroécologie la ñuy promouvoir, maanaam mbay mu sell moo xam ne daanaka mooy li maam yi daan def, xamuñu ay tooke.
Festival alimentaire bi nag moo ngi ci ñeenteeli édition bi. Agri Sud International dañ ko organiser ànd ci ak waa Conseil national de concertation des ruraux du CNC.
Ak lii di championnat d'Afrique bi ñu jagleel jigéen ñi, di championnat d'Afrique senior, ñu koy amal ca Kinshasa, di capitale République démocratique bu Congo. Ci li jëm nag ci wàllu jongante yooyu la, Sénégal ma nga ca gannaaw ba mu amee ñaari ndam ci ñaari jongante yi mu amalagum.
Tey jii ci ngoon dana am gan gu rëy, moo di Égypte. Seen diggante ak Égypte nag, match boobu dañ ko daal di amal ci bu 15 heures jotee ci heure Ndakaaru. Dañuy daal di déglu kenn ci nga xam te ñoom ñoo dirigé di délégation bi, doon itam membre ci biir fédération sénégalaise bu handball, di Chérif Ndiaye. Am na ay kàddu yi nga xam te jot na kaa yëkkati gannaaw waxtaan ba ñu seq ak moom sànq ci kanam, sànq plutôt, foofule ca Kinshasa ba mu nekk ak équipe bi. Ñu déglu ko.
Sénégal nag dafa mel ni championnat mi ngi doog a door. Joué nañu ñaari match yoo xam ne gagné nañ ko, mais méttiwul woon trop. Gagné nañ Kenya, après ñu gagné Cap Vert. Waaye léegi nag li ci des dafa gën a dëgër, parce que tey jii rek ci bu 4 waxtu jotee, Égypte la ñuy dajeel. Égypte bi nga xam ne Sénégal moo ko éliminé woon quart de finale ci foofu ci Dakar. Waaye Égypte dafa am ay éléments yu am importance yu nekk ci biir, yoo xam ne ñu ngi joué ci club yu mel ne ay Al Ahly ak yeneen club yi nga xam ne dañuy participer ci championnat africain di club yi régulièrement. Ba pare am na joueurs aussi ñu ngi joué en championnat D1 en France, di nekk parmi les meilleures joueuses du championnat français. Donc ça va être un peu plus, dafay nekk championnat bi daal nee nañ mi ngi doog a commencé. Waaw, mi ngi doog a commencé parce que on a les équipes les plus fortes maintenant la may am en dernier lieu. Yaakaar nañ ne nag, mais ak stage yi ñu def, préparation bi ñu def d'ailleurs, benn bi def nañ ko Tunisie, Hammamet, au mois d'avril, beneen bi defaat nañ ko Alger ak voilà, stage yooyu yaakaar nañ ak bi ñu mujjee def nii Dakar, yaakaar nañ stage yooyu dinañu jural njëriñ bu baax a baax a baax et que joueurs yi préparé wu nañu pour génn ci daal, dem déjà deuxième tour, ensuite dem demi-finale au moins.
Voilà, mi ngi noonu. Kon bokk loolu bokk ci lu jëm ci wàllu handball ak championnat d'Afrique des nations di 26e édition ñu koy amal foofule ca Kinshasa, di capitale bu République démocratique du Congo. Daal di fàttali Sénégal ak Égypte kon bokk fii ci kanam tuuti, maanaam 15 heures lay daal di doon ci heure Ndakaaru. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di waxtaane lii di football ak championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi. Ñu ngi seen sixième journée. Ni ki tey jii nag, ñaari jongante kot mooy daal di am. Benn ba ñu koy amal ci stade bu Yoff, 16h30, diggante Dakar Sacré-Cœur ak ñi di waa Union Sportive bu Ouakam. Ñaareel ba ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf, ak Tëngéej FC mi doon champion en titre ak Oslo FA. Boobu le match nag 16h45 lay daal di doon. La ca des nag ci jongante ëllëg dimanche dañ koy daal di amal, Casa Sports ak HL bu Rufisque, HLM bu Dakar di jouer ak ñii di waa Union Sportive bu Gorée, AS Pikine Jamono Fatick itam demain. Ëllëg itam jàppale ni Génération Foot dana daal di dalal ñii di waa Sonacos bu Diourbel, Linguère bu Saint-Louis ak Guédiawaye Football Club itam ëllëg la ñu daal di tase. Waaye gannaaw ëllëg di altine, stade municipal bu Ngor, foofu Jaraaf mi féetee fi mu toll nii ci bopp classement bi dana jouer ak ñii di waa Walidane bu Thiès. Ligue 2 bi itam ñu ngi seen sixième journée. Ni ki tey jii dana am jongante yu takku ba ci mel ni diggante AS Bambey ak ñii di waa Duc, Jàmbaar di jouer ak ñii di waa Ñaari Tali, AS Cambérène moom diggam ak Étoile Lusitana, AS Douane dina jouer ak ñii di waa Ndiambour bu Louga, Amitié FC diggam ak Thiès FC, derby local la foofu la ci Thiès. Di ki ëllëg nag, RS Yoff dina jouer ak AS Kaffrine mi nga xamante ni moom moo féetee ci boppu classement bi. Stade de Mbour doon itam deuxième au classement, toll ki poñ ak leader bi di AS Kaffrine. Ñoom ëllëg dañuy daal di jouer seen diggante ak ñii di waa AS Saloum. Ëllëg itam diggante CNEPS Excellence bu Thiès ak ñii di waa Esamaay. Bu loolu weesoo, ñu tàmbale waxtaane championnat ca biti réew. Dañu koy daal di door rek, Seydou, ak championnat bu Angleterre di wéyal li nga xam te moo di 13e journée. 15 heures nag la jongante yi di daal di door. Brentford dana jouer ak Leicester, Crystal Palace di dalal Newcastle, Nottingham Forest dana jouer ak ñii di waa Ipswich Town, Bournemouth moom dana fekk Wolverhampton, Arsenal moom itam 17h30 dana daal di fekk ñii di waa West Ham United. Championnat bu Espagne, ñoom it seen 15e journée, Barcelone ak Las Palmas dañu jongante, ñu ngay jongante waxtu wi de. Jàppale ñu ngi si 22e minute de jeu, zéro but partout. Deportivo Alavés 15h15 diggam ak Leganés. Celta Vigo moom dana fekk Espanyol Barcelone ci dëkkam. Real Valladolid 20h diggam ak Atlético Madrid lay daal di doon. Serie A moo di championnat bu Italie. Ñoom nag ñu ngi seen 14e journée. 14h Como dana jouer ak AC Monza, Empoli moom dana fekk AC Milan 17h, 19h45 diggante Bologne lay daal doon ak ñii di waa Venezia. Beneen jongante ba tey ñeel championnat bu Allemagne, ñu ngi seen 12e journée. Jongante gu mat a bàyyi xel moo di Klassiker bi, moo di seen, mën nañ ko tuddee, moo di match bi nga xam te ni moom moo gën a fës foofu la ca Espagne, plutôt ca Allemagne. Tey jii ci ngoon lañ koy daal di amal 17h30, 12e journée bi, diggante Borussia Dortmund ak ñii di waa Bayern Munich. Bayern Munich nag mu ngi rawee Borussia Dortmund tolloo ko 10 poñ. Ñoom sax ñoom ñoo féetee ci bopp classement bi. Waa Bayern Munich, Borussia Dortmund daal di fekkee si cinquième place bi ci classement bi. Ñu daal di ko jeexale ak championnat bu France. Ñoom ñu ngi seen 13e journée ci wàllu jongante, ñett rek ay daal di am niki tey ji. 16h Stade Rennais dana jóg ñi di wax Saint-Étienne, 18h Stade Brestois ak Strasbourg, 20h Paris Saint-Germain mi féetee ci bopp classement bi dana jóg ñii di waa FC Nantes.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.